Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jotaay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Boubacar Ndour, Bouba Ndour. Dama ko seetaan ci jàkkaarloo te yàgg ko cee toppi tamit. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa bii yoon mooy war a doon lu toll ci ñetti taxaw seetlu yoo xam ne dama ko jëmale ci moom. Li ko waral nag mooy dama gis benn ak dëggu laa ko mën a wax, dëggu wala ak équilibre ci liggéeyam ak bëgg réew moom, bëgg réew mi. Dama gis na buñ tolloo ci jamono boo xamante ni ñu ci bari du ñu ñemee wax sax, waxuma la wax dëgg, waaye wax équilibre joo xam ne dafa maandu, tegu ci équilibre rek, duñ ko ñemee. Waxantuma laa nag ñuy jël dëgg gi di ko joxoñ. Dama ko seetaan démb, mu ne procès Mame Mbaye Niang bii ak bu Adji Sarr bi, liñ ci jublu rek mooy Ousmane Sonko bañ a doon candidat ci élection 2024 yi. Te loolu dara jaru ko. Bu nu tolloo ci réew ci foo xamante ni tolluwaay la, dañuy bàyyi intérêt yépp, seet intérêt réew mi. Te Ousmane Sonko bi ñu ko fi wooyee 2021 ci mars boobu, 14 bakkan moor na ci. Foofu sax la yem, waaye la yàqu xañ na, la yàqu sax mën nañ ko bañ di ko tudd noonu, mais 14 ya nga xam ne mënatuñ koo amaat, mais alal ji yàqu moom mën nañoo liggéeyaat ba am lu ëpp lool ci alal. Ña ca gaañu tamit Yàlla mën na def ñu am ak tànn, mais ñi ca faatu ñooñu kenn mënatut leen amaat. Kon doy na sëkk rek bu ñuy lim bilan bi rek, loolu rek doy na sëkk ci bilan. Itte woowun dara lu dul lijjanti ñaar ñoo xam ne kenn amu ci problème. Ousmane Sonko mi ngi ci biti di dox jàmmam, Adji Sarr mi ngi ci biti di dox jàmmam, nekk ci kaw suuf. Ña nga xam ne ñoo waral problème bi, ña nga xam ne seen yoon nekkul ci problème, ñi ngi ci biir suuf. Ñooñu ñu fàtte seeni mbir di lijjanti mbir mii nag. Te loola lépp leen ci nar mooy faagaagal benn opposant boo xam ne moom rek moo fi nekk. Te li tax xalif Sénégal yi dellu ci mooy lii Khalifa Sall daf cee jaaroon, Abdou Karim Wade jaaroon ci. Kon bu nu séenee réew mi di jëm fii, fexe ba aw ay ñu fenga ko ba kenn bañ cee xuree ko, waxuma la gaañu, moo gën di tuumaal, di weddi loo xam ne yow li ngay weddi waxal nga nit lu ko gën a ñaaw. Ndax Mame Mbaye Niang lii mu wax ne daf koy jéem a défendre rek, di ko jéem a kii, bu ko réew mi ñoroon, réew mi te ñoom ñoo ñëpp seen intérêt réew mi moo ko supprimer. Loolu la boo wax moo ko féete kaw, te loolu dëgg la. Kon bu dikkee taxaw ci lii, am ñu ko ciy jàppale ngir bëgg mu faagaagal Ousmane Sonko, loolu indiwul ak dal ci réew mi. Te loolu képp ko sa xel di xalaat, te xalaat bi doon xalaat bu baax, di nga xam ne li fii nu jëm, bu nu ca àggee fii waa APR bëgg a jëm wala Mame Mbaye bëgg faa jëm, bu fa àggee du sot. Te Ousmane Sonko du benn waay boo xamante ni rek benn nit la boo xam ne bu simple nii, koo xamante ni liñ koy tudd ci réew mi, président Macky Sall mi jiite réew mi tudd nu ko. Te président Macky Sall bu sañoon am promotion bu toll ni bu Ousmane Sonko yi, sunu xëyee télé yi di wax ci moom, promotion yi di wax ci moom, rawatina nag ñu koy waxal lu baax. Ku xool barki démb meeting bii nga xam ne Ousmane Sonko def na ko fële nga xam ne moo di Kër Massar, xam ne kii du kenn, du même personne noonu rek, benn personne. Yàlla mooy maye te Yàlla moo ko defal lii. Bu nu xoolee fii nu toll, bala ngeen a gën a xamaat dooleem, la 11 bii ñuy wax ne ñi ngi def demande pour ñu def benn meeting defaat ko fële nga xam ne mooy buruwaaru Mbàkke bi, di ngeen xam ne la demoon Dakar lu ko ëpp dana ñëwaat, dana ñëwaat Ndakaaru, dana ñëwaat fee, dana ñëwaat Mbàkke. Ndax waa Touba gépp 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 ak dëkk yi ko wër yëpp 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 ñooy ñëw. Waxuma la nag ñuy jóge ay Dakar ak yooyu. Te li ci gën a metti, li ma gën a philosophie bi ma waxoon kere ne Ousmane Sonko li mu indi ci terrain bi mooy nit ki ñu bëgg la ngir sa procès boo taxawal wala sa bilan boo wax.
Loolu ci leen war a bëgg kii, mais du joxe ay kaar ak joxe ay tiset ak joxe ay 70 ak joxe ay xaalis. Loolu du campagne yu kii, du campagne bu sérieux sax. Campagne bu sérieux mooy nit ki dañoo am ci moom soit am ci moom gëm-gëm ne lii muy wax su ca àggee dana defar réew mi, nit ñi woo leen ci, nit ñi wuyu ko ci, dem ci sans condition boo xamante ni condition benn la. Buuba mi nag li muy wax toujours, man dama gis ne ay analyse am yu dëggu la, yu wér la, te it nii nu koy waxee, nii mu koy waxee, ku xam Sénégal xam ne nii lay doxe. Am keneen ku fa nekkaat ku ko dolli, ku ca feelu, ku ñuy wax Xaadim Bamba Jaañ. Kooku xam na ne ñi gën a mën a analyser ak ñi gën a am xam-xam ci Sénégal, gone Sénégal yi ci la bokk. Mu ne lii nanu ko bàyyi. Sénégal da ngay yëg sax ne Sénégal fi mu àgg mosu fi àgg, ndax parce que bu dee affaire siis bi buñ leen jël di leen politiquer, ginnaaw ñi ñëpp ay politiciens la, nanu arrêté affaire dossier yi, bàyyi ko ba le 2024 ñu soog a àtte mbir yi. Loolu kay moo gën a nekk ak maandu, moo gën a nekk sérieux, moo gën a mën a setal président Macky Sall, moo gën a mën a setal ñoom Mame Mbaye. Mame Mbaye li mu wax Ousmane Sonko fii, wax na ko def nga yaramu neen fekk benn jigéen, wax nga bind nga benn livre ci Ablaye Wade, lu nekk sosal na ko ci kii, te Ousmane mosu koo gindeeku. Mais mu dikk fii moom bëgg a langaambitu ci mbir mi, te mbir mi ñépp a ci wax, ñépp a ci wax. Kon nag lii weer wi ñu nekk sax dootul weeru kii. Weer wi ca jamonoy jaahil yaag ak yéefar yaag ak ñi nga xam ne ñooy yonante bi, weer wi dañ ko wormaaloon ba kenn daawu ci yëkkati lu jëm ci fitna, muy weeru rajab bi. Bu ngeen delloo ci histoire di ngeen xam ne weer la woo xamante ni du weeru kii. Benn bi ci desaat mooy Buuba mi, boo gisee ma di ko naw, dama gis muy def kii. Boo xoolee Aïssatou Diop Fall, ku nekk xam na ne nekk na ci télé bii pendant nangami at yoo xam bis bu xëyee wala saa bu amee émission dina wax ci Sonko loo xamante ni weñ wu ci dal dee, nga xam ne ci lu ko yàqal ak lu ko def, lu ko gàllankoor toujours ci lay wax. Bañ na ko ba taxaw na fi public ne man sama émission duma ci invité ku dëkk Pastef. Doo ci invité ku bokk Pastef, te bis bu nekk nga koo invité laaj ko ci Pastef lan moo ci lu ñaaw, lan moo ci lu gën a ñaaw, lan moo ci lu gën a xeeñ, lan moo ci lu gën a gën a gën a gën a gën a xeeñ. Loola bis bu nekk mu la koy laaj te nag doo ko invité. Loola man bi ma gisee fan yi ñu arrêté ko laa xam ne ndekete Aïssatou Diop Fall nit ku coccooral la, koo xam ne intérêt boppam moo ko ñor. Mais nag ni ngay carte sa intérêt nii la kon. Xoolal bi mu demee ci sitam bi fi nu toll, dafa mel ni dafa tourné waat beneen paas di tagg gaa yi Sonko yeeg di tagg Sonko, di invité ñëpp. Lu mu ci jublu mooy développement ab seenam. Ginnaaw yow benn site internet rek nga yor, bëgg koo yëkkati, ne naa jaare ci Sonko ngir yëkkati ko ci, ndax wax lu baax ay tax mu yëkkati. Nga dem ci lu toll ci ab groupe, nga taxawu bëgg koo paralyser ci kenn nit. Kon moo tax nii ci ñoom Buuba doxale, moo tax man wax dëgg Yàlla damay yëg ne dëgg-dëgg aw yoon la, aw yoon la. Ndax mi ngi nii, bu fekkoon lool rek moo ko ñor, kon fee la gën a amee liberté pour wax Sonko lu ko gën a neex, lu mu gën a bëgg a wax, ndax moom moom site boppam. Mais nag yow foofu yaa nga dem ba nga demee da ngaa tourné tàmbali di tagg Sonko, di ko waxal lu rafet ak di éviter ay alerte ay ñoo xam ne ci Sonko lan bokk wala Sonko la ñuy protéger, nga leen di éviter guddi ak bëccëg. Te ba nga nekkee ca télé ba da nga ne woon doo éviter kenn ku bokk ci Sonko, te bis bu nekk luy daane Sonko lu koy wàccee ci ngay wax. Kon nag moo lay wan ne le Buuba lii mu jël ak décision bi mu def, xaw ma lu fu mu jóge, waaye xam naa ne ci moom la jóge. Waaye lii mu def moom dañ ko ciy félicité, ndax nit la mu yor loola lay sàmm. Te it Ousmane Sonko ku ko jéem a xeex ci benn média ne doo wax ci moom, doo def ci moom, mooy wàññi nga say auditeur wala wàññi nga say nit ñu lay seetaan. Ndax Ousmane am na ci nit ñi nekk xam na ne moo fi nekk ci opposant. Te lii ci Buuba wax ne buñ ko gàllankooree ba du dem, kan moo fiy dem? Kon xanaa dun na ay Bougane, xanaa dun ne ay nu mu tuddati, ay Malick Gakou, xanaa dun ne ay Khalifa Sall, xanaa dun ne ñooñu ñooy dem kii. Ousmane nekk fi opposant boo xamante ni, te wax na ko, nee na Ousmane mooy premier opposant boo xamante ni chef opposant. Bu fekkee binduñu ko ci këyit yi tamit, li xel yi nangu ak li nu gis, li bët yi gis, mooy Ousmane mooy opposant bi nga xam ne moo fi nekk moom. Kooku nag képp ku taxaw ne da nga koy gàllankoor ba du dem 2024, mooy gàllankooru Ousmane Sonko, waaye réew mi ngay bolege, réew mi nga bëgg a bolege. Loola nag ku am kàddu te am xel war nga cee teel a wax. Moo tax Buuba, wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay félicité, di la ñaanal wax du waxtu wu nekk na. Te lii dafa baax ci kuy analyse wala kuy chronique, nga xaw a équilibre baax na ci, ndax moom ku nekk xam na ne ba ci Barthélemy Dias kere bi mu dikkee ci télé bi dane ku mel ni Buuba li muy def, bu gisee lu baax ci opposition bi da koy wax, su gisee lu bon da koy wax.
Te lii la ñuy xaar ci nit koo xamante ni ay nit danoo toog di la seetaan, nga nekk cim réew moo xamante ni fi nga amee lépp, réew mi defal la lépp, nga nekk fi di seetaan réew mi yàqu ëllëg, te nga am kàddu man cee wax. Loolu ak yaafus la, ak ragal la, ak ñàkk xam sa bopp la. Kon ñi ngi wax ne Yàlla na ñi ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, te yaatal sunu wërsëg, te may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.